Mooy nit bu fekkee da nga nekk ci benn objectif boo xamante ni lii sa bëgg-bëgg la. Moom def na Europe, gis na Europe am neexul, mu ñëwaat retour ci làmb, gagné ci ay bëgg-bëggam yoo xamante ni kon war na xoolaat comportement bi muy joué ci làmb. Parce que nit lu mu sa teraanga lu mu nekk rek da nga ko war a fonk. Dëgg la, day comédie neexal làmb, mais dafa am y a des choses yoo xamante ni bokkul ci neexal làmb. Làmb làmb la, mais xaaruñ ko ci ay jël ay jame ak affaire yooyu noonu. Parce que y a des choses yoo xamante ni du ko def Sénégal fii. Su ko defoon, parce que xam na sanction yi dal ci kawam. Moom moo taxaw fii ne bi ko Sa Thiès dóoree, lu tax deful benn effort pour fayu? Parce que dafa nekk sursis ak CNG. Pourquoi pas loolu mënu ko appliquer bi mu nekkee foofu? Mais nit da ngay correct. Ñun dañ koy bëggee, mais tamit y a des choses yoo xamante ni ça ne se fait pas.
Est-ce que nekkoon mer bu mer rek la fekk tey jii mu waroon xeexul, xeexul, en plus tamit ñeneen ñi nga xam ne ñoom àll mu nekk fa seul, ay kàddu yu bëri jugoon ko. Peut-être mu toog meram.
Waaw, mais dafa waroon xeex, xeexul. Mais moom bi muy dem xam na bu baax ne du xeex, parce que gis na ne CNG jël nañ benn décret boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ci sous contrat de lutte au Sénégal doo bëree MMA. Ñoom ñëpp loolu lañ leen wax. Ada Fass bi mu paree comme contrat am ci Lac de Guiers, loolu moo ko permettre mu jouer loolu. Mais moom xamoon na ne carrément que ne moom du jouer, du compétir. Léegi nag le fait que yow xam nga ne doo compétir, ñaari gis-gis laa ci am: soit wartoon dem, wala bu demee ci biir podium bi mu jël micro wane ne dama pare woon naa pour xeex, mais suñu sport muy suñu CNG de lutte bi ñu am au Sénégal ñoo ñu interdit lii, moo tax defewuma lii. Bu ko defee ku ko mere woon sax di nga ko gërëm, mais lu mu def rafetut, ñu koy ñaawlu ba fu mu yem. Mais nag comme doomu aadama, doomu aadama matut, parce que ku matoon doo def na ko sudul noonu. Comme tey demande na excuse, na ko Sénégalais yëpp jéggal, Yàlla tax. Moom tam mu am concentration ci li muy def, xam ne lii nit lu sa teraanga nekk rek da nga ci war a focus. Kon y a des choses yoo xamante ni na ci delloo xaral, parce que yàgg na ci làmb, xam na lan mooy réalité làmb. Kon y a des choses yoo xamante ni su ko defee aussi tamit daf ñuy jaaxal.
Est-ce que jàpp nga ni peut-être ñii kii nga xam moo nekk Five dina amati moom confiance pour mu daal di xeexaat li nga xam ne moo ni fële MMA?
Non, Eric moom je pense pas loolu du am problème, parce que moom tey mun nañ ne Sénégal këram la. Te am na rapproche boo xamante ni ñu am digganteem ak Modou Lo. Xam nga Modou Lo aussi, Zarko waayam lañ bokk nañ ñoom ñaar écrit. Te y a des choses yoo xamante ni même bu fekkee gars yi influencé nañ ko, wane ko ne lu mu def nii du yoon, suñu waxtaanee à l'amiable loolu mën na ko jégal, parce que sport de combat moom mel noonu, toujours tension yi noonu lay demee. Des grands foot da ngay gis sax stade bi gars yi foule bi wàcc ci terrain bi yooyu. Sport moom mel noonu. Dëgg la, lu mu def erreur la, wutoon jamee, wutoon def nag violence boo xamante ni ñëpp dañ koy sikk, mais doomu aadama la, toujours dama wax, parce que ku matoon rek doo def na ko su noonu. Mais comme demande na excuse, na ko ñëpp jéggal daal.
Na nga gisee avenir Zarko fu mu toll nii? Waxuma la sax élément, mais li nga xam ne moo nekk lutte sénégalaise.
Zarko, man su ma ko doon dolli, li ma koy dolli mooy na respecté entraînement am, parce que tey nit boo nekkee ci benn écurie boo xamante ni yow yaay tête de file bi, am mbooloo bu bëri topp sa ginnaaw, nga war a joxe un bon exemple. Maanaam nit bu ñu lay sédd si gaalu xaj, fexeel bi buñ la si fekk. Moom dafa war a xam loolu, boot comme ni mu waxee Grand Yoff mooy dëggam, mooy siège am, mu boot booy yi, jox leen un bon exemple. Tey lii mu def nii, suñ déggee ne benn booy Grand Yoff def na ko si combat, moom munu leen yedd de, parce que moom mooy référence bi te moom moo war a joxe un bon exemple, moom moo def loolu. Kon y a des choses yoo xamante ni prochaine fois bu koy def na ko xool. Làmb nag bu ko neexee mun na animer affaire yooyu, mais violence ak indiscipliné bokkul ci benn sport, bokkul ci benn sport. War na changer comportement am, xoolaat ni muy doxalee. Waaw, di ko nuyu au passage, c'est mon ami quoi.
Alors est-ce que jàppoon ne peut-être problème bi mën na am benn impact si combat bi nga xam ne si lañ jëm, muy mook Sa Thiès?
Non, man ce que je pense, loolu c'est le passé quoi, parce que lu passé passé la. Bu ko jëlee def ko si psychologique am rek mun na ko sonal. Loolu MMA la woon, Côte d'Ivoire la. Combat moom Sa Thiès beneen affaire la, beneen affaire la. Te mi ngi bëree tamit booy boo xamante ni maanaam ni ma gis mu daanee booy yi nii, du Sa Thiès ngay dóor ay kalak yooyu mu daanu de. Na ko respecté, xam adversaire bi muy bëree mooy kan. Ce gosse là il est rapide, bagarreur la, te am na ginnaaw.
Na focus si làmbam ak Sa Thiès bu baax a baax a baax, bu ko bëggee réussite total. Du combat bu yomb de. Ku ko wax ne ko combat bi day yomb, day nax boppam de. Sa Thiès du Gris Bordeaux de. Sa Thiès du ay ñoom Ada Fass ak booy yi mu daan ay ñaan bu ndaw ak ñooñu de. Bu jàppee Sa Thiès def spectacle di comme yi muy def noonu, di wax ak public beeg yooyu, day xool jékki-jékki gis boppam suuf. Loolu na ci bàyyi xelam bu baax.
Ñu gis face à face bi nga xam ne nii muy diggante ki nga xam moo nekk Eumeu Sène ak ki nga xam moo nekk Franc. Ñu bëri fu mu toll nii, ñu bëri lañ di xool ki nga xam ne mooy Franc favori, mais après face à face bi, xel yi bëri ñu commencé tourner ci ki nga xam moo nekk Eumeu Sène. Lan mooy sa xalaat?
Waaw, mais c'est que Eumeu mag la, dafa yàgg si làmb, compétir yàgg na ci làmb, moo jiitu Franc ci làmb. Franc barki démb Njaay la dugg ci làmb, def lutte simple, tey mu ñëw si lutte frappe, lutte avec frappe, Yàlla defal ko si tawfeex. Mais muy bëree mbër bu mag, da ko war a jox cër. Su laajee Modou Lo bi nga xamante ni moom mooy patron, dina ko wax qualité yi nekk si Eumeu Sène. Mais nag dooley ndaw ak dooley mag du benn. Làmb ji moom tey bu ma doon jox favori, man du ma ne Eumeu mooy favori si expérience, mooy favori si expérience. Mais bu ñuy wax si fougue jeunesse, Franc mooy favori si fougue jeunesse. Mais nag si fougue jeunesse boobu noonu, moom bu mu ko def si mémoire am ba jàpp ne bu moom moo mën Eumeu Sène, na ko respecté comme adversaire yëpp muy bëreel. Eumeu Sène dafa yàgg si làmb, te boo xoolee làmb buñ ne tey ñu rey ko rek, da koy réussir. Soo xoolee ci Gris Bordeaux, nga xool ko ci Lac de Guiers bii nii, bi ñu njëkkee jàppante ñoom ñaar, combat bu njëkk bi, tu te rappelles, xeex bu metti, Tafa Gueye nuyu au passage ne lii mooy combat. Parce que bi ñu ñëwaatee deuxième fois, stratégie la changé pour déclarer xeex ci kaw, wàcc jël tànk bi dëj ko. Kon Franc na xam ki mu bëree bu baax, néewul kàttan de.
Nee ku dàq bëre si làmb ji lay bëre.
Exactly, dàq bëre si làmb ji lay bëre mooy Eumeu Sène. Mais nag Franc dafa nekk ci ay guddeem te day làmb nag.
Surtout loolu.
Loolu moom na ci gars yi bàyyi xel bu baax.
Daa toll fu Balla Gaye tolloon.
Exactly, te lenn naa la ko wax, su réussir Eumeu Sène mi, gisuma ku koy tere nekk roi des arènes. Lii maa la ko wax, dugal leen ko seen internet ngeen téye ko.
Waaye tamit bu fekkee Eumeu Sène daan na ko tamit, dina fekk ay boo yoo xam ne si suuf tamit dina am problème sérieux pour jógaat.
Moo tax moom moo war a liggéey nag, loolu si la war a focus, parce que dafa am fu mu teg bëtam. Parce que tey bu daanee Eumeu Sène, Balla Gaye moom kenn mënul wax bu du bëreeg moom. Moom moo ëpp adversaire, te adversaire pour mu am adversaire yooyu noonu pour mu réussir ko, ah, mooy leçon de morale bi mooy si Eumeu Sène. Examen la nekk, bac moom bac lay passé. Xam nga Zarko lu mu la wax Sa Thiès, yow jox nañ la chance pour bac deux fois nga échoué, mais Franc moom bac la nekk nii. Su admee bagam bi, kenn mënul wax ba du nekk directeur si làmb.
Jaajëf, merci beaucoup.
Ada Fass gis nañu mu bëre avec la manière. Bëre waa
Vraiment.
Bon, Ada Fass, waaw, xam nga Ada Fass tey booy xool sax si vantir yi ñëpp moom lañ ko adressé. Tey liñ gis si Zarko, mun naa ne buñ ko bu moom lañ doon xaar si moom, mais gis nga lu Yàlla def, mature na, parce que dem na bëgg nit ñi du chaque jour dañuy dal ci kawam, mu yedd boppam. Nit am na foo xam ne boo tollee nga yedd sa bopp, nga ñëw say arrière pensée. Il a compétir, gagné na compétition nice, amul si benn problème, dem retour. Zarko tamit loolu la waroon joxe comme exemple, mais juum na, reconnaître na ay erreur am, na ko Sénégalais yi yëpp jéggal, xam nga, bañ ci boole yeneen polémique boo xamante ne est un champion, ndaw la, dafa nekk ci yoon di góorgóorlu. Waaw, ñu koy ñaanal li Yàlla na nekk yóbbu ayamam léppam ba ci kanamam, Yàlla defal ko tawfeex.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jaajëf sama gars yi, kontaan naa ci yéen.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.